Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu dellusiwaat comme ni ma leen ko waxee woon, gannaaw ba ma leen nuyoo, sant leen. Bii mooy vidéo bi topp ci bi ma njëkkoon a def te mu jëm ci témoignage Buur Sine Coumba Ndoffène. Waaye maa ngi dellu di nuyu ñëpp comme ni ma koy defee rek, nuyu waa bitim réew, nuyu waa réew mi yëpp, rawatina sama mbokk siin siin yi, ndax maa ñoom ñoo bokk liggéey bi. Ma nuyu ki nga xamante ne ni tey moom la fi Yàlla teg ci sunu bopp réew mi, muy Buur Sine Ñoxobaay mbaa daali maye jam xoom yaasamo jeg xa kiida xa waagaan. Ñun noonu la ñuy nuyoo sunuy buur. Loolu nag xëy na moo méngoog li ñuy wax Son Excellence le président de la République. Bu dee tubaab yi noonu la, waaye bu dee ñun nag ci séeréer si, comme ni ma ko waxee, noonu la ñuy nuyoo buur. Dañ koy nuyu, ñaanal ko jàmm, ñaanal ko mu yàgg fi. Mooy expression boobu nga xam ne yàgg na fi te cosaan la fi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, yen gi mu yenu, Yàlla na ko ko sunu Boroom jàppale. Te tamit moom kii may waxtaanee di Coumba Ndoffène, moom la incarné, ndax bañ koy fal loolu la waxoon. Loolu wax naa ko ci samay vidéo yu bare bari. Waaye comme ni ma leen ko waxee woon vidéo bi weesu, dama ci doon leeral diggante Coumba Ndoffène ak Serigne Touba. Gannaaw si loolu nag, ma ñëw ngir leeralal leen histoire bi. Vidéo bi nag, historique bi nga xamante ne nii moo andi seede bi, moom laa leen bëgg a andil. Ku ci bëgg a am lu leer nag, ndax lii may wax mënuñ cee yokk lenn, mënuñu cee wàññi lenn, ndax Moussa Ka moo ko bind. Lii may wax moom ay bind yu set wi ci la, maa ngi ko toxalee ci Jasaawu Sakuuru Jéeri ji. Xam ngeen ne Serigne Touba, bi ko tubaab bi exilé, mi ngi ñibbisi fii le 11 novembre 1902. Ci la sëriñ bi ñibbisi. Bi mu ñibbisee nag, ci la tàmbalee di wër taalibeem yi, di wër mbokkam yi, di def lu mel ni tournée. Mu tàmbalee ko nag ci rakkam bi nga xam ne mooy Maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Fa la sëriñ bi njëkk a def ak ngan goo xam ne bis la ba bis bi delsi. La ca xew ci ay xeeti teraanga yépp, buñ ko bëggee lim dafay bari, waaye boo delloo ci marsiyaalu Maam Cheikh Anta danga ko xam, danga xam teraanga ja na mu tolloon. Ma nga dem sax ba naan ngan ngaaroo Tabaski. Mbooloo yépp daje fa ngir di yéem ki nga xamante ne nii moo def lu kenn defut, di Sëriñ Tuubaa. Gannaaw ba mu jógee Daaru Marnaan nag, gannaaw ba mu jógee Daaru Salaam nag, ci la naga war a ñëw fii Daaru Marnaan ngir def fi ngan comme na mu ko defee ca Daaru Salaam. Fii nga xam ne mooy Daaru Marnaan nag, am nañu ko fi doon teeru, te mooy Maam Cerno Birahim, rakkam bi mu wóolu woon dénk ko lépp, ak cheikham bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Sarr, ak ku ñuy wax Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñoo fa newoon ak seeni mbooloo di yeesalaat kër gi, di ko defaraat ngir teeru Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo fi war a ñëw. Ñoom it ñu def seen wàll ci ngan gi. Loolaa taxoon sëriñ bi ñëw fa. Ba fa sëriñ ba ñëwee nag, xool liggéey bi nga xam ne taalibe yaa ngi ko def ngir lan teeru ko moom jëmmam ji. Mu ànd ak pas-pas lool, ànd ak engagement lool. Sëriñ bi it, lépp luñ ko mës a defal, moom du ca gis boppam, Yàlla la cay gis. Moo tax moom it mu am yéene def ca alalam, comme Yàlla la ñuy defal, moom it du ca bëgg a des gannaaw. Mu yëkkati alal jox Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sidi Gaawaan ngir ñu jënd ay lal ngir def ko ci biir kër gi. Ba ñu demee Ndar nag jëndi lal yi, ndax booba ku bëgg lu rafet wala boog lu méngoog jamono, Ndar ngay dem wala Gore. Ñu daal di dem Ndar, ku nekk jënd 12 lal, muy 24 lal, waaye lal yi lali weñ la. Ñu daal di ko démonter, sëf ko ci ay, def ko ci ay saako, sëf ko ci ay giléem, jóge Ndar nag fas yéene ñibbi Daaru Marnaan. Bi ñu ñëwee nag ba jub Ngaabu, Ci la maam Cheikh Ibrahima Fall wax ne nañu bàyyi xàll wu mag wi, jël teggi yoonu teggi, ngir lan? Ngir suturaal bagage yi nga xam ne moom lañ yor. Ba ñu wàccee yoon wu mag wi, daal di romb benn dëkk bu ñuy wax Tamaaka, génn Tamaaka daal di dugg ci benn dëkk bu ñuy wax Gonga. Ba ñu duggee foofa nag, ca la ñu wàccee sëf yi ngir lan? Dallu. Dallu gi nag ñaara ko andi: ngir noppal gawar gi, noppalu ñoom seen jëmm, waaye it ngir fexewaale jant bi dox, nga xam ne buñ fa jógee bu ñuy dugg Daaru Marnaan dafay fekk mu guddi. Lépp nag jëm ci suturaal bagage yi rek moo ko waral. Waaye ba ñu sippee foofa sëf yi, am ku ñëw di nuyoog ñoom ngir xam na ne ñi ay murit lañ te bëgg a xam li ñu yor lan la. Muy nuyoog ñoom di lambaale saako yi. Yàlla àtte nag mu lamb saako yi daje ak tànku lal weñ. Te xam nga tànk lal bu dee lal ba weñ la, boo rafetutum xel rek mën ngaa jàpp ne ngànnaay la lu mel ni fetel. Mu mel ni nag moom loola tàbbi ci am xelam, mu daal di njort ne lii ay fetel la. Foofu sax sëñ Moussa Ka nee na daal di njort ne ay fetal la, Cheikh Bamba day bëgg a jihaad ngir Yàlla, moom noonu la ko indee. Information boobu nag moom la jël am kum ko wax, kooka dem wax ko commandant de cercle bi nekkoon Diourbel. Ñu remonté information ba information bi dem ci gouverneur bi fi nekkoon ca jamono yaa, te mooy gouverneur Merlin. Maa ngi wax nag te tudduma ay tur, xam naa tur yi, waaye samay kilifa ñoo ma ne su may waxtaanati naa bàyyi yenn tur yi, te li tax ñu wax ko mooy bëgg jàmm ak rek xëy na rafetal. Waaw, te loolu nangu naa ko, moo tax tur yi moom duma koy bëgg di citer, waaye nag xam nañu leen bu baax a baax, kii doon lambu saako yeeg kañ jox information ba yépp, waaye comme dañ ma koo tere banaa ko. Bi ko gouverneur yégee nag, mu daal di bind bataaxal, daal di ko adressé ki nga xamante ne nii moo ko nekkaloon ci suufu Bawol. Bi mu ko ko waxee, mu daal di jël ay espace yi yor ay ngànnaay, ñëw ba fu ñuy wax Mbàkke Bab, ñu daal di fa def benn camp militaire. Stratégie bi mu ci jublu mooy ñoom bu ñuy xëyee di entraînement, di maaj, di soqi ay bali fetal, xëy na bu fekkente ne ay fetal a ngi Daaru Marnaan, danañ dégg riposte bu bàyyee ko Daaru Marnaan ci ay fetal. Waaye def nañ ko defati defati, gisuñu benn fetal bu tàkkee Daaru Marnaan, amul benn riposte lu mel ni fetal lu jóge Daaru Marnaan. Ñu xam ne daal kon xëy na nañ wut beneen pexe. Ca la waajoo ju may wax nag moom, ca la convoqué sëriñ bi nag, ne na ko sëriñ bi wuyu si, ne na ko sëriñ bi wuyu si. Sëriñ bi demut, waaye dafa yebal maam Cheikh Anta, mu daal di dem wuyu ji. Ba mu demee, mu ne leen duma leen recevoir. Lam leen wax sax man duma ko wax, waaye dafa leen ne daal duma leen recevoir, wax leen ko ci kaddu gu xaw a ñagas. Ba ñu delloo informé sëriñ bi, wax ko ko, sëriñ bi mel ne lu aal jàpp, mu daal di jóg war ànd ak ñamu àndal, te maam Cheikh Anta bokk na ca. Ba ñu doxee ba ci yoon wi, ci la gëstu mbooloo mi ne leen ndax am na ku ci mokkal xasida ak Sindiidi. Am góor gu dëkk Langoor moo ko ne maa ko mokkal. Ba ne ko waa góor, mu ne muy jàng Sindiidi ba yegsi ci wa dammiran kulla ahdaay, mu ne ko doy na, noot naa samay noon démb laata tey. Ñu daal di fa jóge nag yegsi. Bi ñu yegsee, sëriñ bi wàcc, daal di waaxu ba yegsi, daal di ne ana diw. Kooku ba mu génnee jàkkaarloog sëriñ bi mënta wax, dafay lox, fitam dem ba xamut lu muy wax. Sëriñ bi daal di waññeeku. Ka mu fa nekkaloon di jarafu njàmbur moo ko ne newoon nañu la bul woo sëriñ bi, waaye nga ne tubaab bi moo ma yónni soxla, newoon nañ la bu ko woo. Mu ne leen mënuma koo ñàkk a woo parce que tubaab bi moo ma sant ne naa wut information. Ca la jëlee mbir mi nag, xam ne mbir mi moom du mbiram, mënu koo régler.
Mu daal di jël yëf yi nag delloo ko ci gouverneur bi fi nekkoon di gouverneur Merlin. Gouverneur Merlin nag jëlal yëf yi boppam. Ca la daal di nag ne lii nag su ma koy jëlaat nag damay wut ay seede, te doomi réew mi, kilifa yi ne ci réew mi laay jël seede. Booba kilifa yi ay chef de canton lañu woon lu ci ëpp, buur bëreetul woon, xëy na Siin gi amoon na buur, moo nekkoon Coumba Ndoffène. Mu daal di def ay convocation nag fépp fu buur nekk, chef de canton nekk fa, borom ndambol tànk nekk fa, mu woola nga fekk ko Ndar. Ba léegi duma andi ay tur comme dañ ma tere tur yi banaa ko, waaye ñu convoqué Ndar, convoqué fa ñu bëree bëri. Ba ñu demee ñu introduire procès bi le 7 juin 1903 la ñu introduire procès bi. Fàttali problème bi li leen fi andi mooy lan? Dañoo jot information ne Serigne Touba dafay dajale ay nganaay pour xeex. Ki ko andi mooy diw, moo leen gis. Ñu leen di laaj seen xalaat ci loolu. Ñoom ñépp ña fa newoon ba daj, ñoom ñépp ña fa newoon, kenn ku nekk jël kàddu ne loolu dëgg la, te amuñ ca dara lu leen leer. Waaye dañoo daldi ànd ak tubaab bi fas yéene xeex sëriñ bi. Ngir lan? Xëy na bu ëllëgee tubaab bi dig leen ay pal, wala mu am lum leen jox, wala mu am lum leen neexale, wala mu yokk seeni garaat. Xëy na loolu lañ ca jublu, àddina daal lañ ca jublu ñoom. Waaye du loo xam ne am nañ ci xam-xam, du loo xam ne gis nañ ko ci seeni bët, du loo xam ne gis nañ ko ko gis. Waaye xam nga ne nag doomu Siin bi nga xamante ne ni mooy doomu dignité ak ngor, nga xam ne deretu gor mënta fen, deretu gor dee moo ko gënal fen. Ca la Coumba Ndoffène nee nag man de information bi ngeen joxe duma ci mën a ànd ndare ma gis ko. Daal dina leen sax lii ngeen wax dafa yenn wut maanaam, ndax kii tubaab yi jël nañ ko yóbbu ko fi ay ati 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 at, indiwaat ko ngir ñàkk a mën ci moom dara. Kon xel du nangu mu wëlbatiku di wut ay ngànnaay ngir xeex. Daal di nag tubaab bi ki yóbbu woon kii moom moo def PV ci moom, daal di ne kii li muy wut wutuñu ko, li mu soxla soxlawuñu ko, waaye ay nit a ñu jaxaseeg moom ba ñu yóbbu ko, waaye ñu ngi koy yëgalu. Te loola piège la woon boo xam ne dañ cee dugaloon ki fi newoon. Yow nag damay bañ ñu dugal la ci piège boobu, moo tax ma bëgg information bii nga vérifier ko ba mu leer la nga soog a jël décision. Tubaab bi mel ni ku doon nelaw, waaye bi ko Coumba Ndoffène waxee loolu la yeewu. Am na nag ku ko fa attaqué ne ko yow da nga jàngul moo tax nga wax lii nga wax. Coumba Ndoffène ne ko déet, bul ne jànguma, danga naan jàngumay tubaab kay, waaye jàng naa. Loolu dalay won ne la jàng du jàngi tubaab rek. Jàng ngor ak ngarmi ak jom ak fit dañ koy jàng, waaye loolu way jura la koy jàngal. Nga jaar ci ay école de formation. École de formation yi Coumba Ndoffène jaar bañ dénk ko réew mi, nit du fa jaar mukk di wax lu dul dëgg. Nit du fa jaar mukk saw fit dem ba nga wax loo xamante ne nii waroo ko wax. École yooyu ku ci jaar dangay am jom, am fit, am ngor. Moom ci école de formation yooyu la génnee. Moo tax kaddu gi mu wax mu garanti ko la mu ko garanti. Parce que bi mu waxee loolu tubaab bi da koo ne wax ji nag dafay am garanti. Mu ne ko garanti naa ci li ngeen foog ne moom laa gën a bëgg, mooy sama nguur, sama manto ak sama deret ak sama suuf. Bi ñëpp tasaarooyee nag, kenn ku nekk ñibbeeg sa information, moom mu ñibbiseeg information fii ci Siin. Fii nag dana am beneen famille bu dugg, mooy famille yu Mbañ Jugur Jaraaf. Ndax bi Coumba Ndoffène ñëwee joxe information, ñu war a organiser wu nag seet ni ñuy def. Ñu daal di ne ñële daal la ñuy wax te du dëgg, lu leen seen fen yooyu jaral nañu ko sunu dëgg bi jaral. Maanaam ñoom seen wax la ñuy wax te du dëgg, lu mu leen jaral dëgg gi nga xam ne ñun ñoo ko wax nañu jaral lu ko ëpp. Looloo tax jaraaf Mbañ Jugur Seen daal di ne D'accorduma ci ñu fajaroo fii di dem Daaru Marnaan, ndax bu ñu nit naree tuumal guddi la ko mën a def, maanaam ñëw ba ci wetu kër gi mu suul fa fetel, wala ñu sànni ay ngànnaay ci biir kër sëriñ bi, wala ñu suul ko fu jege kër gi. Bu ko defee la ñu tuumal sëriñ bi mën a doon dëgg. Mu ne leen nañ dem fanaan yi, bu ko defee lu fa waaye di def ñu mën ko gis. Looloo waral séeréer yi gontee fii le 12 juin 1903 daal di dem fanaani Daaru Marnaan. Te nag ma wax leen, 112 cavaliers yi jóge fii dem aari kër Sëriñ Tuubaa ga ca Daaru Marnaan, kenn du ci jullit, ñépp ay ceddo lañ. Waaye wax jañ wax te muy dëgg, seen bakkan lañ ci teg. Wax nag bu fekkonte ne lu waaye wax garanté ko bakkanam, kon fen du bëri. Bu fekkoon ne lu waaye wax, wax ja nga teg ci sa bakkan, kon réew yi romb nañ fii. Waaye séeréer yi fi newoon de, loolu la leen dëgg gi jaraloon. Ba ñu demee nag ba guddi gi sori, ba mu lëndëm, ba nga xam ne ku war a yàq heure boobu lay jóg, ci la ñuy sélectionné nag 40 salmakoor, ndax dañuy naan góor ñaa ngi ci biir góor ñi. Ñu daal di sélectionné 40 góor, daal di leen yebal ca kër ga. Ñi ci des nekk fi ñu newoon, mooy fi camp sapeur pompier bi ne, camp cavalier yu bëri yi fa lañ newoon. Waaye 40 yi nag ñoom ñoo jógee foofu ci biir groupe bu mag bi, def un détachement de 40 salmakoor, yóbbu leen foofa. Ñoom ñoo fanaan foofu ba bët set. Ñu xaar nag ñi waroon a jóge Ndar ànd ak ka ñu war a àndal, ñu ñëw daal di ñëw visiter kër gi. Ba ñu ñëwee nag visiter kër gi, la fa newoon dafa ne rek Yàlla ak yonent bi, leneen newu fa. Ne bagage yi Yàlla ak bagage yonent bi doon nga fa ne, dara newu fa lu dul loolu. Loolu it lañ fa fekk. Am na ci nag loo xam ne leeral naa ko ci rajo, leeral naa ko it xëy na ci ay interview, muy loolu ñuy wax naan dukkat ci Bàmba ji. Loolu de du ay wolof, ay séeréer la. Ndax keroog bi nga xamante ne nit ñi ñëw nañu visiter, xool, gisuñu dara, am nañu am gàcce. Ñi am gàcce mooy ñi tuumal sëriñ bi te lañ ko tuumal amut, ñooñu de am nañ gàcce. Ña àndoon ca tuuma gañ doon tuumal sëriñ bi ca bisu le 7 juin ba, ku ñëw ak ku ñëwut, ñëpp am nañu gàcce. Waaye fu gàcce amee, ndam am na fa. Ñan ñoo am ndam? Kumba Ndoofeen am na ndam, waaye salmakoor yi mu àndal it am nañu ndam. Te nit nag bu amee ndam rek, léeg-léeg dafay bàkku kañ boppam. Loolu ci jikkoy ceddo la bokk. Ca la séeréer yi doon waxee nag ne banu nduqat Bamba, Bamba ni duqel. Ba nduqat Bamba googu nag moom la wolof yi desoon foofu di toppandoo séeréer si ca nañ ko doon wax ak rythme bañ ko boole loon. Mënuñoo wax ban nduqat Bamba ñu naan dukkat ci Bamba ji, waaye ban nduqat Bamba la. Bu dee dégg nga séeréer, ban nduqat mooy bu leen laalati, ban nduqat Bamba, bu leen laalati Bamba. Kon ñi doon tuumal sëriñ bi la ñuy waxal, ñu ne leen bu leen laalati sëriñ bi, bàyyi leen ko. Banu nduqat Bamba, Bamba ni duqeel, bu leen laalati Bamba, Bamba kenn du ko laal. Waaye xam ngeen ne loola la mu jur, xam ngeen ko, mooy li Sëriñ Tuubaa defal Kumba Ndoofeen te benn buur mosu ko am ci kaw suuf. Dem leen fu leen neex, buur yi ci bëy pour ñu won la ne la fii lañ ko suul yombut. Waaye buur bu ñuy siyaare bàmmeelam, defe naa Kumba Ndoofeen rek ko am, defe naa moom rek moo ko am, te li mu def moo ko ko jaral. Te lu baax yombut, lii Kumba Ndoofeen def yombut. Nit defal na ko nit nag te amu ca lii, kon ki mu ko defal moo tollu noonu. Waaye moom it fi may tëjee samay waxtaan mooy xam ngeen ne ku toll ni Sëriñ Tuubaa di ndawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dox ci ndigalu suñu borom, képp ku ko bugg a gàllankoor, yow ci sa bopp fa ngay mujj du baax. Ndax loolu la sëriñ bi wax ci ay bindam, ndax nee na biraazu man baarazani biraazu man wa baarizul muntaqiman baariza man. Te loolu ñi doon fexeel sëriñ bi yépp fa ñu mujj baaxut, waaye Kumba Ndoofeen mi àndoon ak moom te ngor tax fa mu mujj dee baax na, ay sëtam sax fa ñu mujj baax na.
Kon mbokk yi, ñu ngi yemale foofu vidéo yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.